Sarkozy ne ko daggal, écourter sa voyage, nga ñëw fekk si ma. Bi mu ñëwee, mu boole ko fekk jokkoo na ak ministre bi yor affaire finance. Mu ne ko loolu mën na nekk, mën nañ ko ko yónnee. Bi ñu ko yónnee, premier voyage am, fan la dem? Sarkozy la njëkk a seeti. Lan la fa wax? Lan la jaay ci Sénégal? Lan ban njëg la ci somme boobu nga xamante ni ay milliards la pour mu mën a noyyiwaat pour jiite réew mi? Xanaa ñun dañoo fàtte loolu. Ki def loolu 2012 nga noyyi mën a fay salaire yi, 2013, 2014, Pastef soog a judd. Temps de grâce bi, est-ce que am na wala amul?
Am na.
Ñaata at?
3 ans.
Ñii def 8 mois, ñuy sonal nit ñi naan ay dañu war a def lii, dañu war a nangam. Jot na, temps de grâce bi doy na. Lan lañ ci jublu? Te ñii bi ñu ñëwee ci 8 mois yi, dañ la wax ne la dëkk bi dañ ko yàq.
État en ruine.
Te li ñu wax du lu ñuy sos. Bi ko premier ministre waxee, mu ngi ma fekk Màkkatal Mukarram, mu def ko benn conférence de presse ak quatre ministres am, xaw ma trois ministres am, tudd ay tur. Kan ak kan la tudd? Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, ah Amadou Moustapha, yàlla na ko Yàlla yërëm, ki gaañu, ki gaañu, bëgguma tudd turam sax. Waa léegi ma posé benn question foofu ak ñi nga xamante ni ñu ngi toog ci plateau yi, ba ci ki fi toogoon fii ci guddi. Dama bëgg mu leeral lal ñu président wala boog premier ministre Ousmane Sonko, ñooñu mu tudd, anañu?
Ñu ngi ci réew mi de.
Lu tax tontuwuñ?
Est-ce que xaaruñu bis bu rafet?
Non, bis bu rafet amul. Izalatu tuumati anal xorri waajib. Gor buñ ko tuumaalee, na taxaw dindi tuuma ja ba mu set.
Teggi tuuma.
Waaye doo jël ay vauriens di leen puus xaalis ci suuf, di leen tasaare ci plateau yi, ñuy saaga ay Ousmane Sonko. Loolu état daf ci war a jël, daf ci war a jël fermeté li ci war a jël pour yemale leen, parce que du ñoom ñooy wax, ñoom ñi ñu joxoñ baaraam ñoo nekk ci suuf di leen alimenter. Mais man su ma la taxawee ne la yow sàcc nga, da nga ma wax lu tax nga ne yow sàcc.
D'accord. Alors imam, bu fekkee dañu Aha.
Am na wala amul? Tudd na tur wala tudd tur?
Tudd na tur.
Ñooñu dégg nga leen ñu wax? Amadou Ba dégg nga ko mu wax?
Déedéet.
Mais tamit imam, ak ni réew mi di doxee nii, Autorité yi nii, maanaam ñoom, est-ce que ragalun bu nu génnee wax wala nu teggi tuuma, nu jàpp leen tamit?
Comme quoi? Gis nga, teggi tuuma jàpp, ñàkk a teggi tuuma jàpp. Machine bi déclenché na. Te lii ma leen wax, danaa ñëwaat fii fin koor gi, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Alors Alors imam, machine boobu
Danañ ko waxaat. Machine bi déclenché na te du taxaw.
D'accord.
Yàlla dong laa la wax de. Mawlaana jàll sanuhu. Moom dong moo mën a tere machine bi bañ a dem, bañ a dem. Lii du machine u maa ci teg sama conc de. Ah non, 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 parce que yéen da ngeen a xamul ki ñi ñu ko seqal, xamu leen. Gis nga, Ousmane mos na wax. De passage maa ngi koy nuyu. Ousmane mos na wax ni da ngeen may xool nii rek di wax jëme ci man. Mais bu doon ni Sadik, ma ni leen.
Saa waay moo ñu gën a kii.
Moo ñu gën a tàng.
Diomaye le président.
Jomaay moo ñu gën a, mais moo ko gën a tàng. Jomaay boo ko déggee ni muy waxee, xam ni nii lay def.
Am na ku ko wax de. Ci Ci opposition bi, non, ci ñi nga xam ne je crois ay féministes lañu, am na ku ci wax ni Diomaye laa gën a ragal ci Ousmane Sonko.
Amul. Man de moom laa gën a ragal ci wàllu nii.
Jubal.
Moom laa gën a ragal. Moo tax gis nga, Yàlla du juum.
Li tax mu jiital ko.
Moo tax Yàlla ne ilham Ousmane ne ko neel Jomaay la. Bi mu ko nee Jomaay la, fekk nit ñëpp Yàlla ilham ne leen Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Ña ko doon weddi di ci xataraayu ci télé, anañ? Ana Cheikh Yérim Seck? Muy cité ay tur. Ana Bougane Gueye Dany? Mën naa li ci limal di dem.
Ba ki toogal fii démb.
Mani la kooku moom waxu kooku moom.
Alors imam, bu ñu ndax wax ko.
Kooku maa ngi dégg. Bàyyi Bàyyi tooñ, kooku sama goro la.
Allez-y.
Mais man suuf sa ca Maroc laa bëgg a xam, imam, naka la ko président amee, parce que yaa ngi wax am na ku wax ni daf ko échanger ak suñu suuf.
Yaa ko wax de.
Non, am na ku ko wax, dafa am ku ko wax.
Yaa ko junj de.
Yaa ko wax.
Xam nga da ngaa junj, ma yeggaleel la.
Man
Léegi
nag waxee
gaaw bëgg daal ci koor laa nekk, dama ni leen.
Waaw.
Al isharatu.
Am na ñu wax loolu. Léegi nag yow laa bëgg nga leeralal
ma. Loolu laa wax. Ma ne leen junj doy na boroom xel.
Imaam.
Léegi nag Waa xam nga su ma nee junj doy na boroom xel.
yaa tudd gaaru ceer bi.
Waaw.
Nga ñëw ne ma am na ñu ne da koo weccee.
Waaw, loolu moom ki ko wax gëstukat la. Xam nga Maroc, pour nga am fa suuf, c'est impossible.
Wallaay, am na lum la waxul.
Te dëkkoo fa.
Am na lum la waxul.
Am na lu mu waxul.
Mais tamit, est-ce que luyewul Maroc?
Kan?
Président.
Non, luyewul de, non, luyewul.
Maanaam damay laaj ba xam luyewul Maroc.
Non, Ah, luyewul.
est-ce que luyewul?
Titre foncier la.
Waaw.
D'accord.
Luyewul de.
Titre foncier la daal.
Luyewul de.
Wala bàyyi la ko.
Waaye daal moom, posé naa question bi. Te man xam naa réponse.
D'accord.
Question bi xam nga lan?
Dimbali nu ci nag.
Question bi xam nga lan? Te danañ ko tontu buñ ko déporté ba mu ñëw.
Maanaam faaw nu déporté.
Buñ ko déporté ba mu ñëw, mu taxaw ci baar rek, nu ñu koy tuddeeti, kanamu juge yi. Dana wax nu mu def ba am loolu. Billaay, dana ko wax, dara du ko dindi.
Alors bu ñu descendee ci li nga xamante ni moom nga doon wax, nga ne machine bi déclenché wu na. Alors li ko déclenché bokk na ci rapport bi nga xamante ni moom moo di rapport Cour des comptes bi. Nga xamante ni ñu ngi ciy tudd ay turu rapport boobu noonu nag. Toog nañ, nit ñaa ngi toog ba léegi nii di expliquer naan rapport bi amul fiabilité. Ba léegi nii ci loolu lañ taxaw ba duñ ci sax xuus bu bari ci ñenn ñi laa bëgg a wax.
Yan nit?
Ñi nekk ci kujje gi.
Ku jege ñi mu concerné de te ñu xam seen bopp. Ña nga ci seen ruq. Wut juróom-ñaari sëriñ nag, dugal leen ci biiri appartement, di sangutu ba ñuul kukk. Ñi ci xeesoon ñëpp xuus ñuul nañ léegi, te xamuñu ne loolu nekk ci njuba ko gën.
Bari pexe juba ko gën.
Loolu nekk ci njub soxna si moo ko gën. Am na ku fi taxaw fii ne laal ngeen laalaake. Xam nga kan moo doon laalaake bi? Macky Sall la ñu waxoon ne ko, man maa ko waxoon ne ko laal nga laalaake, muy Ousmane Sonko, parce que dafa tegu ci dëgg. Am ku génn ne Farba mii ngeen di laal, laal ngeen laalaake. Defuñu ak moom une semaine wala 15 jours maximum, mu teg ci table ci 400 et quelques milliards garantie des immeubles.
Tahirou Sarr.
Sàcc la, sàcc lañ. Waaye nañ ko nangu, sàcc lañ. Pourquoi garantie 400 et quelques milliards?
Jàpp nga ne mën ñu ko liggéey.
Un ministre milliardaire sàcc nga. Waxuma la un ministre.
Farba du woon ministre.
Ma ni déglu ma, dama gën a xóotal mbir mi. Xam nga buñ naan diw diw ndax moo ko jël wala jëlu ko, nga ne maa jàpp ci loxo moo gën a yomb maa ndax moo ko jël wala jëlu ko. Un ministre milliardaire, ça n'existe pas, amul ci Afrique.
Mais courtier nag.
Waaye courtier ngay wax, maa ngi naan un ministre milliardaire, nga naan ma naan que ça soit premier ministre.
Jaaykatu kër laa.
Que ça soit premier ministre, que ça soit ministre des, ni ñu ko tuddee, des finances, wala ku mënti doon, ñu ne la yaa ngi tëdd ci ay 5 milliards gannaaw bañ la follee. Mais nañ seetaat sa bopp, seetaatal sa bopp. Demal les ex ministres là, ay ñoom Serigne Diop ca jamonoy Parti socialiste, nga seet leen ndax denc nañ loolu. Seen ngor ak seen diine mayu leen ko. Moo tax ma junj la léegi ne la politique bu ci nitu diine génnee, wala ku ñu yar ci diine, du sotti. Lii rek lay indi.
Mais nag ki fi toogoon démb nee na lépp waa ENA la de.
Waa xam nga ku sa gémmiñ di naaj ci doo wax jàmm. Man damay bëgg nga may wax ci cadre ñi ñu joxoñ. Ñoom joxoñuñ ko. Moom na xaar ba ñu joxoñ ko. Buñ ko joxoñee mu soog a taxaw ne joxoñ nañ ma. Man dama ni ñi ñu joxoñ ñu ngi ci biir. En commençant par que fi jiite woon réew mi. Du set ba àdduna di tukki, du set. Te gis nga li ma la wax bee ba nga jàpp ko. Bee ba mu noppal boppam rek ñëw ne leen libéré wu naa, maa ngi nii. Nañ dugg ci dossier maa ngi nii, libéré wu naa, sama doom a ngi nii, sama njaboot a ngi nii.
Mais est-ce que bu.
Mais soxnaam lan la def fii bi ñuy waaj a wàcc, bi ñuy waaj a wàcc, bi ñu leen di waaj a jëli ci réew mi? Ban fondation la yore woon?
Servir le Sénégal.
Lu tax mu jekk?